Fekkee ci ko. Waaye lii nag, ku ñëw da nga ñëw, ku ñëwul da nga ñëw. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ñaanal sëñ Malick Khalifa mu yàgg fi lool. Kon sëñ Mourtada Kane, sant nañ la de, wallaahi sant nañ la, gërëm nañ, sant nañ, xol sedd na guy ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa nga koy defal nag, sëñ Tuubaa nga ko defal. Alhamdulilah.
Shukran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Xaadimu Rasuul. Mu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal nu suñuy bàkkaar yi jëkk ak yi mujj, yi nëbbu ak yi feeñ, yi nu yëg ak yi nu yëgul yëpp ci barke Borom Tuuba. Loolu lee santaat Yàlla ci bi mu nu dimbalee, ndax dañuy tàmbali liggéey bi di baas baas bi, imaam jotale na ci liggéey bi yëpp, sàkkoon sunu teewaay ci bés bi, ci liggéey bi. Yàlla dogal nu nekkoon weti Gàmbi ba démb bi ñuy wàññeeku, bi ñëwee bay génn Farafeñe, ci la ma maam Góor Fall woo, xamal ma ne ma tëjtale day ni ki suba la. Ma ne ko loolu day alhamdulilah, ndax maa ngi ci yoon ñi di wàññeeku. Loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax bi nu ci Yàlla boole, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex, defal ko mboolem jullit yépp. Di gërëm bu baax Sëriñ Muntaxa Kan mi nga xam ne moom la sëriñ bi yebaloon ngir mu taxawee ci liggéey bi. Yàlla la sëriñ bi fayal boppam. Waaye it di sant ñii ko dalal, ndax ku gis jotaay bi ni mu mel xam ne li leen sëriñ bi yët fulaal nañu ko, te ki leen sëriñ bi boole it yëg nañu ko. Ndax boo xoolee jotaay bi ni mu demee rek, ci ngay xamee ne li leen sëriñ bi jox fulaal nañu ko. Kon imaam, noo ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawfeex, di leen ñaanal tawfeexi sëriñ bi, ñaan Yàlla sunu borom barkeel fulk bi mu wàccee ko ci dëkk bi, wàccee ko ci tund bi, wàccee ko ci réew mi ci barke borom Tuuba. Di sant Sëriñ Moussa bi bu baax moom it, ndax bu ma ko santee sama bopp rek lay doon ba tey, waaye maanaam su ko ñàkk a tudd ndax fi nu jaar a tax. Waaye kon ni dañuy fab cant gi rek teg ko ci loxol Sëriñ Omar Kata mi nga xam ne moom la teg ci bopp liggéey bi, mu jàllaleel na ko ci mbooloo mi yëpp. Moo ngi sant bu baax tey gërëm, di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko teewee at yu bëree bëri ci barke borom Tuuba.